Xam naa doon wax rek ne comme ni ngeen ko gisee ci affiche boobu, samedi incha Allah di tombeeg le 7 mai, bëgg nañ def ndaje mu mag ci daayira Génération Soppe Serigne Sam. Ndaje lay doon moo xam ne virtuel lay doon par Google Meet. Dina am lien boo xam ne dinañ ko partagé. Képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci ndaje moomu rek, boo cliquer ci lien bi di nga dugg bokk ci conférence bi nga xam ne moom la ñuy amal. Mu doon waxtaan wu mag a mag boo xam ne waa daayira bi ñoo koy def ci njiital jëwriñ Cheikh Jili Jaw Sam. Su ko defee ñu waxtaanaat ci daayira Génération Soppe Serigne Sam, ci projet yi, ci initiative yi, waaye tamit ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne dégg naa jëwriñ mu koy annoncé sànq, mu jëm ci jaayante bi. Su ko defee ñu xool nan la ñuy def ba mën koo organiser ba mu mucc ayib incha Allah. Kon yéen ñëpp ngeen jàpp date bi, le samedi lay doon 7 mai 2022 à partir de 21 heures, su 9 heures ci guddi jotee fii ci Sénégal. Su ko defee yéen ñëpp na ngeen connecté seen téléphone, yéen membre daayira bi yëpp di ngeen mën a dugg. Su ko defee activer seen i vidéo caméra, su ko defee ne dañ mën a toog waxtaan gisante mel na ku nekk ci daayira physique. Yaakaar naa initiative bu am solo la boo xam ne sëñ Modou Cissé am nay jamono daan na ko proposé ci biir weeru koor bi. Testé nañ ko ak Habib Ndiaye biñ ko invité, gis nañ ni ñu bari duggoon nañ contribuer. Moo tax ñu ne kon loolu kat liggéey bu am solo la, tey initiative bu baax la daal. Kon dinañ xool na la ñuy def mën koo wéyal incha Allah. Kon bu ko defee samedi 7 mai rek dinañ dugal lien bi, Google Meet lay doon. Képp ku ci cliquer rek di nga mën a participer ci waxtaan bi, di nga mën a toog jàkkaarloog jëwrin Baye Jili Jaw mu nekk Espagne, nga mën a toog jàkkaarloog sëñ Dame Sey Italie, mën a toog jàkkaarloog sëñ Abdoulaye Niang Touba Argentine, mën a toog jàkkaarloog sëñ Mouhamad Al Amin Ka ca diwaanu Koutal, waaye tamit mën a toog jàkkaarloog Sëriñ Touba Sam Ndiaye fële ca Gabon. Kon dina nekk lu am solo, daayira bi mën a toog, mën a gisante, mën a waxtaan. Su ko defee képp ko xam ne am na contribution bu bëgg a def it nga indi ko. Su ko defee nañ jox kàddu jëwrin mu dalal gan yi, ubbi jataay bi, ubbi waxtaan bi, def présentation. Chargé de communication yi ñoom sëñ Alaaji Baara, sëñ Mamadou Gaye, ñoom ñu dugg indi seen i contribution, def seen i waxtaan. Membre bu ci nekk yi dinañ ubbi antenne bi, nga mën a laaj jëwriñ li nga ko bëgg a laaj, wala waxtaan ak moom li nga bëgg a waxtaan ak moom, wala keneen ku mënti doon ci daayira bi rek te nekk en ligne connecté wu ci lien boobu nga xam ne nañ ko dugal ci kanam incha Allah. Kon mu nekk innovation boo xam ne waa daayira bi bëgg nañ koo def samedi 7 mai 2022 à partir de 21 heures. Xam naa lu ñu ko yemale rek si numéro 1 bi, dinañ ko partagé si daayira yëpp, numéro 2, numéro 3, numéro 4, numéro 5 ba daayira soxna yi. Nga xam ne ñëpp rek, képp ko bëgg a dugg rek, boo cliquer ci lien bi di nga mën a dugg. Képp ko bëgg a jël parole it, boo laajee parole dinañ la ko jox incha Allah. Xam nañ ci modalité pratique yi dinañ ci ñëw fii ak balaa samedi incha Allah, xamal leen nan lañ koy jëfandikoo. Boo connecté woo, nan ngay désactiver sa micro pour waxtaan bi mën a ñëpp mën a dégg. Bu fekkee sa connexion dafa faible it, su boobaa da ngay fay sa caméra ndax waxtaan bi gën a mën a neex. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di tudd jégalu ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.